Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati.
Waaw Lamine, maa leen di fay, maa leen di ziar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di leen nuyu yéen ñu fi teew nii ñëpp ci face à la presse bi, yéen journalistes yi kulehum, maa leen di bëgg site yëpp, di teg nuyoo bi sa loxo yow Lamine, di nuyu samay staff tamit, di nuyu samay staff bu baax, ku ci mel ni Kéba Kanté, kenn ka nga xamante ne kenn la ci man daal. Waaw, di ko bëggee bu baax a baax, di nuyu sama staff ñoom ñëpp, di nuyu tamit fii nga xamante ne fii ngeen ma fekk, ma fiy entraîné, ma fiy laaxatu. Daanaka ñu bëri xamuñ na sax fii laa entraîné, muy Fighting Club. Di nuyu coach bu mag bi Reda, dafa bougé ak Khadija. Di nuyu waa Kër Massar gépp nag, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu waa Fatick bu baax a baax, sama waa dëkk, waa Tukaar, waa Mbelaka Jaw, waa Gandiaye. Di nuyu fogole seereer fop, maxey simna nuun, gidma nuun, yakara nuun, ye xoya nuun no combat es fene. Di nuyu tamit promoteur bi nga xamante ne moo waral lii nii am, événement bi am. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal réussite journée bii nga xamante ne fa lañ jëm nii, mu nekk réussite. Di nuyu sama adversaire aussi.
Ok, loolu am na solo. Jokal, nga jóge ci défaite sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, nga jël ki nga xamante ne moom mooy Kéwél, moom tamit mu jóge ci défaite, ci défaite ak ci match nul, ah, ci ñaari défaite ak ci ñaari match nul, combat yërëmtalu comme ni ko gars yi di waxee. Nga demoon fële nga xamante ne moom mooy Maroc, def fa 3 mois de préparation. Lan nga liggéey fa nga xamante ne moom mooy Maroc?
Waaw, Maroc dem nañ fa liggéey, préparé wuñ sax benn combat parce que ay athlètes lañ. Tey jii tamit nekk ci ay loxo, ma jógee tey ci ay tolof tolof ya nga xamante ne métti na trop sama carrière, mais ay sportif lañ. Tey jii métier bi ñu nekk nii yàgg nañ ci, commencé nañ ci am expérience, def suñu bopp tamit professionnel. Sama staff jugé nécessaire ma génn voyager, dem sàkku ji xam-xam, xool la nga xamante ne moom ma manqué woon, moom laa fa wuti woon, muy doole ak xam-xam. Xam nga, loolu laa futi woon, mu tombé aussi ma am combat maag Kewel, waaw.
Lan nga fa liggéey? Loolu lañ bëgg a xam. 3 mois yi xanaa demoo fa rek def pour def musculation?
Non, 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 musculation li ma ko fa def bariwul sax. Waaw, parce que dañ maa inscrire woon foofu noonu salle boxe ak gréco-romaine. Waaw, loolu laa fa doon liggéey quoi.
Ñu gis Jokal bi nga nekkee ci contrat bëri, perte sa combat ak ki nga xam te ne bi mooy que Ada Fass, nga jëlaat beneen avance ki nga xam te ne mooy Kéwél, moom tam mu am ci lu mu jógee. Ndax combat bi xaw a am tuuti jafe-jafe si yéen ñaar ak seen carrière bu toll ci biir làmb?
Non, combat yërëmtalu amul. Man bugguma lu yomb daal. Tey bëre laa def sama métier, bàyyi lu bëri ndax làmb. Tey Kewel sama adversaire normal la, ndax tey jii gis nga ci li ma jógee, ci défaite bi ma jógee. Tey moom tamit gis nga ci tolof tolof yi mu jógee. Maa moom ñëpp ku nekk da ngaa bëgg a suqali ko, di ñaan Yàlla, Yàlla mooy man dem ci kawam, mais gisuma ci danger parce que nee naa la ay professionnel lañ. Tey bu ñu demee bay xool lu yomb wala yooyu noonu, vaut mieux ñu arrêté quoi, xooli leneen.
Li gars yi xaw a jaaxal tuuti mooy Jokal, la moo jafe-jafem ci biir làmb? Jokal bi ñu xamoon ak moment bi nga toll nii, lan la?
Waaw, xam nga tey jii da ngay xool sport moo demee noonu, sport day am haut, am ay bas. Tey jii da ngay xool ci équipe yi, équipe yu mag yi, maa ngi koy wax keroog sama interview bi ma ñibbisee, contre performance day am ci sport. Tey combat yi ngay gën a fonk, man combat yi ma ñàkk yëpp, coono yi ma ci daj, combat yi ma am ndam dajuma ko ci. Ci wàllu entraînement, ci wàllu ñaan, loolu lépp, mais ñun duñ may suñu bopp. Borom bi mooy may, dañuy nangu ndogal, dara xañuñu. Ki ñu doon may moo ñu xañ, muy Yàlla. Fa lañ ko teg, point.
Ñu gis bi nga ñibbisee état bu nga xam te mosuñu ko gis Jokal, lan la? Combat bi bëgg, combat bi nga jëm la wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, combat bi jaral na ma ko trop parce que dafa am ci lu ma jógee, am ay nit ñi nga xamante ne dañuy sonn ci man. Tey erreur waratuma. Tey ji ki nga xamante ne day bàyyi léppam, bàyyi njabootam, ba jël alalam di ko def ci yow, tax amu ci demi mesure, amu ci tey ji benn xel ñaar, kooku war na tax nga rey sa bopp. Ma dem ba jugé waat nécessaire, xoolaat sama bopp man en personne, xam tey jii xool na peut-être damaa néewoon doole moo tax ñu may daan, peut-être ma dem wuri doole, peut-être sama xeex jaarul woon yoon, ma dem jàngi xeex, peut-être bëre bi may bëre doyul woon, ma dem jàngiwaat bëre. Loolu kese la.
Kon instant bi yooyu yëpp dëxëñ nga ko instant ba teg pour le 14 août nga wane sa bopp sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Kéwél.
Kéwél dama koy waajal ba le 12 août, ma noppalu le 13, le 14 ma defal ko bagage, incha Allah, ba le 12.
Waaw, yéen a bokk feebar nag instant bi parce que moom tamit
Bokkuñu feebar, bokkuñu feebar. Man bi mooy sama premier combat pour man.
Ah, mais nag dafa am ci loo jógee, Jokal.
Loolu fàtte naa ko, tourné naa page boobu. Xam nga moom dafa am ci lu mu jógee.
Waaw.
Mu naqarlu ko, mu ne dañ koo liggéey. Maa ngi koy seetaan, mu ne dañ koo liggéey.
Waaw, sëriñ bi.
Moom na faju, na gën a faju.
Wér na.
Wér na, na gën a wér. Man de kenn liggéeyu ma, wax dëgg neex Yàlla, macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais est-ce que xam nga Kéwél bu baax a baax? Kéwél mu ñëw ci làmb rek nekk à 100 %, pànk gi nekk ci moom Adversaire bu ñu ko mënti jox, taay boo mënti andi, fit boo mënti andi, boo demee da nga ko fay fekk, maanaam da nga fay fekk lu xasoo xul. Kéwél du daw, du reculer. Bu ko adversaire woowee ci xeex mu ñëw, bu ko ci adversaire wóoru mu ñëw, woowul mu ñëw. Est-ce que xam nga Kéwél boobu noonu bu ñëwee le 14 nan nga koy dégg?
Kéwél, ñaar ñi ko mujjee daan dama leen fooye. Ñaar ñi mujjee daan Kéwél, Tidiane Faye da koo daan, ñax jëriñu da koo daan, te ñaar ñooñu dama leen fooye. Kon Kéwél man amul la nga lenn la nga xamante ne dama ko ciy bàyyi xel, bàyyi ma ko xel. Kéwél lépp man maa ko daax. Su bët xonqee Kéwél boo ñu takkaloon ngemb fii, lépp man maa ko daax, maa ko daax bëre, maa ko bu fit, maa ko daax xeex. Te bu soobee Yàlla le 14 maay dirigé, incha Allahu rabi.
Amul sens ci leen.
Amul sens ci dara, day ñëw tëdd. Waaw, bu mu fecc, bu mu def dara. Bëgg naa la.
Combat bi, détermination ngay waxee, da nga am foo teg sa victoire wala Kéwél li mu bëree Tidiane Faye moom moo tax ngay waxee nii, wala yow daa am foo xamante ni peut-être li nga perte nga bëgg a récupérer waat, ndax gis nañ ni ngay waxee, détermination bi ngay waxee, foo ko teg?
Xam nga, j'ai été franc avec vous, dama directoon ci yéen jour bi ngeen ma jël si aéroport. Nee naa leen dafa am la nga xamante ne dama ko doon fooyee ci làmb. Caaxaan yooyu noonu laa jël teg ko fële, def sama bopp professionnel, bëgg a sigil nit ñi nga xamante ne dañ may ndamoo, parce que benn nit bi la bëgg jar na liggéey ba dee ngir ñi la bañ. Am na nit ñi nga xamante ne da nga koy lire ci interview, teguñ ma sax mooy mbër, dafa mel ni man musuma daan mbër. Des fois damay lire ay commentaire, dama naan sénégalais nan la demee noonu. Léegi nag dafa am la nga xamante ne man maa ko moom, maa koy jël sama bopp, nit du ma ko jox. Kéba lépp lu mu bëgg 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 bëgg, bu demee ci làmb ja, ci buntu bi lay yem. Man maay dugg ci biir reyante, te billaahi ñi gënuñ maa nekk der. Kéwél la 14 bu soobee Yàlla naa ko woon nit bu taxawee ba la 14, incha Allah.
Su arrière kenn de.
Kéwél arrière naag Tidiane Faye.
Ah non, bii nee na bii maara bi la rek moo tax mais.
Non, arrière sax daa fa arrière ba Mara ci arrière.
Waaye sëñ bi, Kéwél daa arrière rek Tidiane Faye, Tidiane Faye da koo daan, ñax jëriñu daa arrière bañ daan ko. Man moom bu arrière ma daaxa ji ko, bu taxawee ma dóor ko mu daanu. Bu ko neexee ñu samp jaaga kay teg
Lan nga yaakaar, lan nga yaakaar mais
Mais Lamine, damaa liggéey. Lamine, man korité wu ma fi, tabaski wu ma fi, sama soxna ba tey tegu ma bët. Sacrifice yooyu ma daj yëpp du nul, mënul nul, incha Allah mënul nul de. Kéwél daa am nga ni combat ci sut côté yëpp, ci plan yëpp nag maa ko ci gën a pare.
Di nga ko wan sa bopp.
Bu soobee Yàlla ak yenent bi, incha Allahu rabi, Yàlla nañu Yàlla may talak fekk ñun ñëpp, bu ko kenn manqué la ko ma duma ko bu taxawee. Bëgg naa la.
Kéwél, lan la Jokal war a mën a moytu ci moom? Parce que am na bëre boo xamante ne ñu bari ci làmb ne am na benn saay-saayu bëre bu nekk ci moom, malgré nag ci combat yi mu jógee ñu bari dañu ko teg benn cuuna. Lan nga war a mën a moytu ci moom?
Kéwél maa ko dàq bëre fuuf. Kéwél ñi may kontaagal xooluñu ko. Kéwél man maa ko dàq bëre fuuf, duñ benn. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, yow mi di ma posé question bi, xam nga ne Kéwél man maa ko dàq bëre. Bu ma ñëwee Kéwél, man mbër dooraguma, mbër dumaaguma. Benn mbër moo ma mës a yóbbu ardo, muy sama cinquième combat. Benn yoon boobu laa mës a dem ardo. Mbër dumaaguma ci laamu ji.
Lan nga mën a wax amateur yi bu arbitre ne prime sa diggante Kéwél ngeen dagg jeng?
Xam nga man sama combat amateur dañ koy bëgg. Man damay toog ci tànk yi njuug ba mu neex, may def yuuxu wala tey ji mbay yuuxu, stade bi riir, ñu toog ci tànk yi. Amateur yi dinañ gis culture, yaa ngi may dégg, promoteur bi du ko rëccu. Te bu soobee Yàlla combat bi ni ma ko bëggee, waa Fatick ñoo ma gën a bëgg, waa Kër Massar ñoom ñoo ma ko gën a bëgg fuuf fuuf nag laa la wax, incha Allahu rabi.
Kéwél ban Jokal bees tax feeñ na kay ba ci moustache yi.
Jokal bu bees daax ngeen di gis.
Léegi ba sa waay ban tànk lay teg? Kéwél ban tànk lay teg? Fausse garde la wala garde normale?
Kéwél daal gauche lay teg, may teg droite. Fu mu taxaw ma fekk ko fa duma ko.
Loolu la ñuy wax garde lan kuy teg gauche?
Man yooyu xaw ma ko de, ay garde normal ak yooyu noonu xaw ma ko de.
Man xam nga ko, xam nga ko.
Man deux pieds laa bu tànk.
Yow deux pieds nga, mais moom tànk bi muy
Tànk bi ko arrangé wul laay teg. Xam nga moom droite arrangé wu ko. Droite laa koy tegal, duma ko. Dama koy duma. Dama koy duma de.
Mais important combat bi.
Moom nee na droite la koy tegal.
Droite laa koy tegal, duma ko de.
Important combat bi, xam nga ko.
Waaw, mais moo tax ñu koy préparé, dañ ci coono yu métti gaynde. Importance combat bi kay moo waral loolu noonu. Xam naa ne Kéwél der la, nangul naa ko champion de. Franchement parler. Mais dama ko gën a soxla quoi. Maa gën a soxla. Kéwél doole ju bëri moo koy daan. Ak fula ak fayda ak fit. Te yooyu yëpp mu ngi ci man. Waaw.
Aca Anta ñëw la, waaw.
Bëgg naa la mu doon tax.
Dama gis yow maas bu bëree bëri par rapport ak Jokal bi nga xam ne moo doon bëree ak Djily Mbaye ak commissaire. Jokal boobu moo gën a sadik parce que Jokal boobu tollu toon nii te da doon daan commissaire bi, daan Djily Mbaye ñu la ëpp foofu. Est-ce que poids bi nga jël mooy bëree ak
Masse, ah, man de sentiruma ko. Te samay coach aussi foog naa am nañ benn xarañte ba nga xamante ne xëy na bu ñu sentiroon ci man diis, dinañ mën a jàmbaar lii ak lii ak lii. Moo daan tax man je suis trop naturel même. Man musculation trois fois laa ko def par semaine. Musuma naan protéine, musul am. Masse bi loolu yéen a koy gis, mais man sax damaa xeeb sama bopp nii franchement. Masse bi moom yéen a koy gis, dérangé wu ma ci dara, maa ngi entraîné comme athlète waaw.
Yaa ngi bëri, yaa ngi sóoraale bëri Kéwél ba mi-temps ci poids bi comme na nga bëri woon ak commissaire.
Moo daan sama combat Kéwél du yegg foofu.
Après.
Incha Allah.
Ñaata minute nga ko may comme looloo xew?
Xam nga moom dina arrière, dina arrière, da nga koy may benn 3 minutes mu arrière, déplacé wu, du taxaw benn place, nga dàqaji ko, duma ko daan ko ñibbi, incha Allahu rabi.
Kon yow yaakaar nga ni seen combat mooy dàq beneen combat bi? Gora Sock, Fils de Balla.
Fils de Balla sa waay da kaa tëgg rek, mais boobu bu ñu teeloon taxawal ñooñu dañuy xaar ñëpp ñëpp ñu fay ñëw, maag Kéwél ñoo leen fay indi, incha Allah.
Côté mobilisation, parce que tamit ku nga xam ne promoteur yi instant bi ci supporters yi dañuy compter pour li nga xamante ni sa adversaire, wala nga def appel ci sa adversaire mu mobiliser comme ni nga ko naree.
Man moom promoteur du ma jéppi parce que am naa moyen, am naa ñu may jëndal billet. Sam maam Cheikh Kanté ngi fi, sam papa Kéba ngi fi, man ñaar ñooñu rek laay lim.
Père Max di nee na xaju buur lu ko neex lay lekk.
Xaju buur, xaju buur laa nag, bàyyi xel. Man namuma yooyu noonu, ay mobilisation, ay billet ak bëri. Man damay bëre pare, du ma laal sama xaalis, du ma laal avance, du ma laal reliquat. Yooyu yëpp dañ koy tegee ne la gars yi def ci liñ ci war a def, staff bi. Parce que jamono ñu toll nii staff woo koŋ laa am. Jokal lii ngay def, lii ngay lekk, heure bi ngay tëdd. Nee nga gis ne WhatsApp sax aw ma ko, téléphone buy WhatsApp sax aw ma ko, sérieux.
Kon mobilisation bi moom promoteur bi.
Loolu féete na boor, Jamaïcain day kontaan bu soobee Yàlla.
Dafa am lu ma la fàtte woon a laaj, ban écurie nga nekk instant bii nii?
Instant yii nii maa ngi Kër Masar mbooloo. Waaw, fa laa nekk.
Parce que dama dégg ne Fatick ak yu ko wër yooyu noonu yëpp da ngeen bëgg def benn écurie.
Benn écurie la. Waaw, yow xam nga li mu demee, li nga may laaj ni kay xam nga ko.
Ah, dama bëgg nettali ci gémmiñu borom.
Déggal li ma la wax rek, jàppal ci.
Mais man kay sama yoon nekku ci, man kay écurie Loor bu may def écurie Loor laay def.
Ban tur écurie ngay représenté sooy ñëw?
Ah waaw.
Ñëw Paul Maurice lan la def si yow? Ndax gis nañu ñëwoon na ci làmb, après bàyyi woon, ñëw ñu gis ne moom ak Jokal dañoo am concurrence bu garaaw, ñëwoon ci yow lan la
Waaw.
Paul Maurice.
Paul Maurice, Mama Diène, ñooñu dañoo ñàkk ki ñaan parce que tey jii Fatick bëri na ay ndaanaan, ay champion yi nga xamante ne gars yi sax xamuñu ñu ay ordinateur Modou seen dëkk, Modou ordinateur seen dëkk ak suñu dëkk même pas 3 kilomètres. Xam nga gars yooyu yëpp dañoo booloo comme ni 100% Pikine amee, yaa ngi may dégg, doomi séeréer yi, ay Mamadi Ndiaye, gars yi barki Serigne Bamba dañoo boole di entraîné ndoo, bokku ndey bokku baay. Parce que tey jii waaw, ku ñeme dañ laa dee. Te tey jii li nga xamante ne moom la ñu ñeneen ñi ëppalee ñun séeréer si, loolu lañ bëgg a nangu par la force. 100% séeréer, séeréer ci ndey, séeréer ci baay. Mbëru séeréer si li ñuy tojee làmb ji dañ ko war a tojee arène. Ci loolu la ñuy dox. Jiital ci Kéba Kanté, moo am initiative boobu noonu, jiital ci kilifa yi, mu woo ci ku ne nag. Tey ji autorité Fatick yëpp la ci woo, ñoom ñëpp bind na leen lettre, ñu jot seen lettre, ñoom ñëpp mu woo leen ci. Ku ñëw nag baax na, ku ñëwul ñun ñu ngi ci loolu noonu, ci dynamique boobu lañ nekk, ay Duuru Saane gaa yëpp, waaw.
Loolu am na solo. Kañ nga def sa open press?
Loolu nag ci gars yi la dépendre quoi. Man moom li ma la wax sànq rek, gars yi ñoo ma naan defal, ñoo ma naan bul def, waaw.
Bàyyi nga bàyyi.
Mais combat bi moom gars yi dañ ma jox feu vert, may wax lu ma neex, waaw, di def lu ma neex.
Kontaan nañ ci yow, looy tàggatoo?
Ah Mais lu mu koy yóbbante Kewel, loo koy yóbbante?
Kéwél na gën a préparé te faju.
Waaw, ne ko.
Comme que nee na xaritam boobu moo ko liggéeyoon, xaritam boobu liggéeyoon ko, xam naa ko.
Xam nga koy.
Waaw, xarit bi woo na ma.
Amul problème, léegi nañ tàggatoo rek ba kii.
Waaw, incha Allah rek maa ngi woote nag, di woo gars yëpp sama combat bi, parce que combat capital la. Xam nga rek làmb moo demee nii, lu ñu fi wax la nga xamante ne dëng na, buñ ñu ko jaabee dañuy neexal rek. Liñ fi wax la nga xamante ne tamit jub na, Yàlla la neex. Di woo kilifa diine yëpp, ñu tàllal leen loxo, fukki penc ak ñaari Ndakaaru yi, waa Yoof, waa Cité Biyaagi, waa Kër Massar. Kër Massar maa leen di woo bu baax a baax, sama gars yi, ñoom Habib, xam nga ñoom Baye Ndiaga, gars yëpp maa leen di woo ci combat bi. Képp ku mere woon Jokal, baal ma àq, nga ñëw jàppale ma. Képp ka nga xamante ne da nga maa mere woon, baal ma àq. Jokal waaw, defaat na retour am ci làmb, foweetuma ko. Sama gars yëpp maa leen di woo, di ñaanal sama benn booy ba nga xamante ne dafa am natu yaa billaahi te deful dara, mu ngi ci kaso bi, di ñaan Yàlla, Yàlla génne ko foofu noonu ak ñëpp ñoom fa fekk. Xam nga ñi nekk hôpital tamit, di leen ñaanal Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Di woo waa Fatick gépp, di woo sama maam Cheikh Kanté bu baax a baax a baax, gàcce ngaalaama moom. Man namuma dara depuis bi may bëre ba tey sax sama combat, franchement parler, mooy loolu noonu. Di woo sama papa Kéba, di woo neex a faral dimanche Marème, sama yaay Marème.
Xam nga, di woo njaboot gi yëpp, ay ñoom Kéba, kii France la jógee ndax combat bi. Waaw, combat bi moo ko fi indi. Di woo Fall, Fall bu Gris Bordeaux, maa ngi koy woo sama combat bi bu baax a baax. Ragal a féere day xañ a wërsëg. Kooku daf maa bëgg di ma jàppale bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla musal ñu seytaane, cat ak làmmiñ. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Promoteur bi tamit ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Di sant sama nijaay bu ñaawul bale, Mataan Ndiaye, mooy sama ménagère, sama nijaay la. Waaw, di leen sant bu baax a baax yéen tamit.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala.